Mujjuta xeex Covid 19, ñu bari nag ñoo ci xeexee seen ñàkk ba jaaree fa am koppar gu bëree bëri, xaalis ga mees ne menteñ la def. Yéen a bi di Walf Quotidien tey lu defu waxu nañ ci wax ministère yoo xamante ne seen loxo génnu ci détournement lu balum koppar goo xamante dafa waroon a jëm ci xeex mbas mi. Yéen cabinet tey ministère yooyu le daanaka lu ji njàkk ñooma te lépp nag la ñu bëgg a sippi. Ñoom daaj yi nga xamante ñoo ne ci yooyu le ministère, ñoom la ñu gis ne daanaka ñoo deful seen liggéey, ñoo jalgati yooyu le koppar. Yéen cabinet di Walf Quotidien rapport Cour des comptes foo ko natt ci njuuj njaaj ak jalgati weesu na ko. Yéen cabinet di Bés Bi Le Jour ne ci bés yi ñu toll, force Covid ak rapport Cour des comptes, ay ministère tàq nañ ca rip. Yéen cabinet kenn ci daaj yi wax na, Ngom ñan lay wuyoo, jàpp ne nangu na ne jalgati am na ci koppar yooyee waroon a xeexee mbas mi. Bokk na ci mu ngi sàkku njégal ak yërmande, waaye nag dem na sax ba joxoñ baaraam ki nga xamante ne mooy Matar Ba ci yooyu le koppar. Matar Ba doonoon fi jawriñ gi ñu dénkoon wàllu sport di tàggat yaram. Yéen cabinet lu toll ci 300 millions ak yu toftal yoo xamante ne dafa waroon a jëm ci ñi seq comité de gestion des épidémies. Koppar googee nag tàbbiwul ci seen poste, feneen la jëm. Mu ngi ci yéen cabinet di Bés Bi Le Jour. Yéen cabinet di 24 heures ne kawteef ci Sénégal, Sénégal doxeetul ay tànk, bopp lay doxee ci jamono ji, ndax li xew ci Cour des comptes ak rapport gañu ne koppar gi waroon a jëm ci mbas mi daanaka dañ ko jëfandikoo ci anam yu dëppoo ak yoon, sànq ci ñu bëree bëri ñoo xamante ne ci jamono joo xamante ne daanaka Covid 19 gaa ngi fi ne xas, jamono joo xamante ne luuma yi dañ leen a tëj rap, dem beeg dikk bi demetul woon noonu ci askan wi, restez chez vous takarnaase lool ci mim réew. Ci jamono jooje nag la ñu jalgati alalu réew mi ak moomeelu askan wi. Yéen kaabi di Sud Quotidien ana njiitu réew Macky Sall ak nguuram doon bàkkoone say bu falo dina fexe ba mun fee jëmmal yorin gu sell te jaar ci yoon. Yéen cabinet loolee ci wax dong la yem, waaye amul lenn loo xamante ne nguur gi jëfee na ko ci jamono ji ci yorin gu mucc ayib ci alalu réew mi li askan wi bokk. Ndax la koy firndeel mooy rapport Cour des comptes, koppar ñu fi jotoon a xaymaal ngir xeexee ko mbas mi, am ñu ko jëfandikoo amee ci alal gu bëree bëri. Yéen cabinet di Le Soleil xëy waxtaan ak njiitu réew Macky Sall ci coowal troisième mandat. Njiitu réew Macky Sall wax na ci, xam le ne tamit dogal gam cay jël say bu yeggee dina ko yeggee askan wi. Moom njiitu réew Macky Sall, ndax dina doon candidat am déet? Yéen cabinet wax na ca New York Times, moom njiitu réew Macky Sall, troisième mandat ne lu aju ci mandaam ndax da koy defam déet, décision la goo xamante ne moom la ñor, moom la soxal, te saay bu waxtu wa jotee dina ci addu. Xamal le ne nag wàllub yoon daanaka leeral na débat bi jëm ci wàllub coowal troisième mandat. Yéen kabi di Les Échos ne coowal Assemblée nationale, fitna ga fa amoon fan yi ñu weesu ba ñu jot ca teg loxo démb ñaar ci ay député yu PUR, Massata Samb ak Mamadou Niang. Yéen cabinet ña nga woon ca dikk, waaye nag ci jamono ji ña nga garde à vue, te bu ñu deful ndànk prison lañ jëm. Yéen cabinet di Les Échos moo ñu ko yeggee. Mbirum Amy Ndiaye Gniby doon lu jur li ni mel, garde à vue ñaar ci ay député yu PUR, seen avocat di maître Adama Fall ñaawlu anam yañ leen tegee loxo, gis ne dañ leen a bëgg a xañ seen àq ak yelleef, ndax mbalaanu kiirlaay gi nga xamante ne daanaka ca la yoon waroon a sukkandiku ba bañ leen a fitnaal ak yeneen ak yeneen, amul lenn loo xamante ne sàmmonte nañu ko loole. Maître Adama Fall di avocat ñaari député yu PUR moo ni waxee. Yéen kaabi di Critique ne honorable député Mamadou Niang ak Massata Samb, bu ñu deful ndànk lu doy waar moo leen nara dal ci wàllub yoon. Honorable mandat de dépôt mun na leen caa fekk, garde à vue ca la ñu ne. Mu ngi ci yéen kaabi di Critique. Yéen kaabi di Le Quotidien génnagu ca ña jotoona song Amy Ndiaye Gniby ca Assemblée nationale. Yooyu les député Massata Samb ak Mamadou Niang ñu ngi dundu jafe-jafe ndax ña nga ca garde à vue te yoon dina addu ci seen mbir. Yéen kaabi mu ngi ñuy dégtali tamit motion de censure goo xamante ne député waa Yewwi Askan Wi dañ ko jébbal Assemblée nationale ëllëg ak jàmm, ñaawlu doxalinu Amadou Ba di njiital gouvernement bi, premier ministre. Lañ ci doon sàkku ci doxalin moom lañ ci gisul, ñoom waa Yewwi Askan Wi. Yéen kabi di Walf Quotidien taxaw ci googule motion de censure ne bu ñu deful ndànk mun naa gàllankoor lool li nga xamante mooy opposition bi. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Abdou Khadre Sanogo mi nga xamante ne sociologue la, taxaw seetlu la ci def ne bi de motion de censure daanaka ànduñ ci jubo, mooy waa coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu, te ñoom ñaar ñi le ci fantasiro lañ ne ci jamono ji.
Daanaka diggante ba neexatul, te loole mun naa xajamal opposition bi. Yéen kabi di Libération ne fitna, ñaawteef ak kawteef ga amoon ca marché central bu Mbour ba waa ji di Ali Kouyaté jotoon fa juux ak fetelam, fetel fa ñaar ci ay doomi aadama yu jot a ñàkk seen bakkan. Yéen cabinet enquête baa ngi wéy, waaye nag jot nañ caa teg loxo juróom-ñetti doomi aadama yoo xamante ne dañoo gis ne seen loxo laale na ca googule mbir te xewoon foofe ca diwaanu Thiès, ca département bu Mbour, ca marché central ba. Yéen kabi di Stade di ñu dégtal xew-xew jëm ci li nga xamante ne wàllu football. Démb Lionel Messi dugaat na ci taarixu football, ndax Argentine mi noggatu Croatie daan ko 3 bal ci dara. Lionel Messi yëkkati nay loxoom di xaar ñan ñoo koy fekk si final ci diggante Maroc ak France, ngoonuk tey jii lay doon. Yéen kabi xëy ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Réew mi quotidien kawteef amatina ci njàng meek njàngale mi. Ba tey ñu ngi wéy di agressé, di fitnaal ay jàngalekat. Yéen cabinet ña koy def di ay élèves wala boog seen waajur. La xew ca CM Joseph Korea, yéen cabinet waajuru ndongo moo fa juux, fitnaal fa ab jàngalekat, jot ko agressé ndax not yamu jox doomam. Réew mi quotidien nopp dalootina ci njàng meek njàngale mi. Mame Mactar Gueye itamit, soirée gi amoon keroog ca King Fahd Palace, njiital Jamra wax na ci ay soxna, maanaam ay jigéen, ay xale yu jigéen yu futteeku ba set wecc doon fa fecc. Loolee nag Mame Mactar Gueye ne dëppoowul ak ni Sénégal di doxee, ba tax na daañu càmbar bi le dossier, xool yooyu le jëf mu mun fee dàkk ci mim réew di Sénégal. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kay tënk la woon Seydina Omar Ba, daañu ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.